Tey waxtaan bi nag dañu ñëwoon pour indi ay leeral, quelques éclaircissements par rapport ak sortie bi nga xam ne sëñ Abdou Samad def na ko bërki démb, di wax ne dafa génn ci Pastef Touba. Waaw, ba ñu gis presse bu bëri titré na un grand responsable jóge na Pastef Touba, am ñu dem ba exagéré sax na cerveau de Pastef Touba dem na, muy loo xam ne lu ñu reetaan loola, ndaxte moom occupé wul benn poste de responsabilité ci Pastef Touba, bokkul ci benn commission, carte de membre sax amu ko. Bu fekkee am na ko na génne, ñun ñëwee suñu souche yëpp. Donc defe naa ne parti bala nga caa bokk il faut nga am carte de membre, te moom mësul jënd carte de membre, sympathisant la. Beneen bi ci topp, bu ñu nee cerveau, xanaa cerveau day am ñaar nit ci ginnaawam, te moom wax dëgg yàlla gis nañ ne amul benn cellule bu mu mës a installé Pastef Touba. Les militants de Pastef Touba 90% xamuñu kan mooy Sëñ Samad. Donc je pense que loolu moom, comme ni ma ko bindee bërki dem rek, marteau bu mu dóor ñi ko financé la.
Yoonu murid ku ci nekk xam na ne daa am nu muy doxe, te ñun ci politique lañ nekk, waaye yoon wi ni muy doxe suñ kilifa la ci, ndax suñ mag la ci yoon wi. Waaye li Babacar wax du ma ci dellusiwaat ci dara, ndax lépp yaakaar naa leer. Ndax parti politique muy association muy kuréel gu mën di nekk, bala nga caa bokk daa am lu la cay boole. La la cay boole d'abord mooy am nga am carte ba wa nga xamante ni moo composé fe nga am ko. Te comme niñ ko ñëpp waxee, moom kilifa moo ko boole ak Ousmane, ndax ñëpp xam nañ ne sëñ Dan Mbàkkam Cheikh Abdou Lahat, doom ju mu tuddee nijaay Ousmane Sonko ju bokk ba yaayam ndey ak baay, bu doon dund sama morom la. Kon relation diggante sëñ Dan ak Ousmane moo jur relation sëñ Abdou Samad ak président Ousmane Sonko. Muy relation boo xamante ni du relation bu sori, ndax ab relation li koy dëgër mooy di wootante di gisante. Te ragal na rafet naa njort ne biñ gisantee kër sëñ Danum sëñ Abdou Lahat, tënk fa la ñuy tënk, mu jógewaat fi ma ànd ak moom ci otoom ñu dem ba Dakar. Président Ousmane Sonko recevoir, du ma ne président Ousmane Sonko recevoir ko, mais moom mu recevoir président Ousmane Sonko. Ndax biñu egsee Dakar, li may wax adduna bépp nga koy seetaan, adduna bépp nga may déglu, te rus naa wax lu dëgg. Ousmane di ko dégg moom bañ maa nawloo Ousmane, wala Abdou Samad di ko dégg xam ne lii Cheikh Thioro di wax du dëgg, loolu jomm naa ko, kenn kenn jërlu ma ko ci àdduna. Bi ñu egsee Dakar moo woo président Ousmane Sonko ne ko sëñ Abdou Samad dalaa bëggoon a gis, mi ngi Dakar. Mu ne ma déedéet, sama kilifa la, ndax man ku bokk ci Sëñ Tuubaa sama kilifa nga, nii la ko waxee. Na ma wax fi mu nekk, ma déplacé ñëw fekk ko fa, ñëw këram fekk ko fa, ñu waxtaan lu ma 2 heures de temps, 3 heures de temps. Boobaak léegi gisuma loo xamante ni Abdou Samad def na ko ci parti bi, muy moyen, muy carte de membre, muy dara. Kon kooku moom mën naa jàpp ne bokkul ci parti bi. Kon nag comme li Babacar wax du ma ci dellusiwaat, loolu moom jàpp naa ne leer na nañ. Te boobaak léegi diggante 4 mois lay def, te 4 mois suñu activité yéen journalistes yi yéen a koy couvrir. Amul kenn ku fi mën a taxaw daan ne mas koo gis ci benn activité Pastef boo xamante ni Pastef def na ko bu dul don de sang ba te maa ko yëgaloon. Kon nag jàpp naa ne di couvrir événement bi toll noonu naan Pastef Touba perte na ak ruwam, xanaa ruu doo ko perte 4 jours di ko ne dox, ruu kay koo perte da ngay dee. Te Pastef Touba mi pertoon ruwam 4 jours dèjà mi ngi ñëw fi def conférence presse. Kon loolu wax ju yàqu la. Man li ma jàpp ne moo normal, ku ci nekk am nga droit. Bu fekkoon ne dafa def point de presse rek wan ne nekkoon naa sympathisant Ousmane Sonko, bàyyi naa Ousmane Sonko dem, doo leen ñu gis ñu def point de presse. D'abord sax kon duñ ko jox benn importance. Mais li tax ñu def point de presse leeral mooy li mu de waxaat ci point de presse bi, wax ne président Ousmane Sonko bi mu ko bàyyee léegi sëñ Mountakha rôle bi mu ci joué waroon naa ñëw delloo ko njukkal, sant ko, gërëm ko. May xamal ne moom du point vocal président Ousmane Sonko ci Touba, du coordonnateur am, ñoom ñaar duñu wax téléphone. Kon li Ousmane Sonko di séq ak sëñ Mountakha loolu dina ko ump, du ko xam ba adduna tukki. Loolu moom pour mu leer du ko xam te yoonam du ci nekk it. Te président Ousmane Sonko, sëñ Mountakha Bassirou xam na fi mu ko teg, Ousmane Sonko it xam na fi mu teg sëñ Mountakha Bassirou, xam na fi mu teg kilifa diine yi. Nekk fii sax naan Ousmane lii la séq kilifa diine, loolu wax ju yàqu la, ndax ñoom mënuñoo teg pression bañ xam li Ousmane séq kilifa diine yi. Ndax ku ci nekk jàppi nga ko comme sa doom, jàppi nga ko comme sa taalibe, jàppi nga ko comme sa jarbaat. Loolu mooy leer te mooy li dëggu. Ndax damay faral di wax bis bu yàlla sàkk te kàddu yu ma gëm la, Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, borom deret ju set wicc du ko contre, loolu mënut nekk, c'est impossible. Ndax homme politique boo xamante ni boo xoolee diine l'islam di nga ko gis ci moom, boo xoolee wor, sàcc, fen doo ko gis ci moom. Loolu nag ko képp koo xam ne dëgg moo la ñor, kooku amoo droit contre ko. Waaye man damay wax ne tout le temps rek àdduna moom nii lañ ko man, nii lañ ko, nii la mas di nekke moom. Day am ñu ne fii, am ñu ne fee. Ñun fu waaye nekk dañ la koy respecté, bàyyee la ak fa nga nekk. Waaye rik bu politique tax ngay wax loo xamante ni gëmoo ko wala ngay wax loo xamante ni dëgg. Man nag jàpp naa ne lépp comme ni nga ko waxee am na lu ne ci gannaaw. Li ne ci gannaaw it mooy la neewoo ci gannaaw ba Ousmane Sonko yëngoo ba léegi. Ndax bu ñu fàtte ne bi président Sonko commencé def livre solution boobu, am na ñu daan wooye ay imam, ay certains imam, ñëpp yaa ngi fàttaliku, ñu génn di ko attaqué naan ay salafiste lañ. Ñooñu ñoo ne ci lii gannaaw rek. Imam yoo xam ne dañ leen, du man dañ leen rajo sax, mais dañ leen dàq fañ daan jiite, ñoo fi nekk ay courtier marabout, ay président ak ay Marème Faye Sall ak li ma bëgg wax, ki may wax la xam na boppam te dina leer ci moom, du ma ko tudd. Imam yoo xam dañ leen rajo fañ daan liggéeyee ca bitim réew, ñu ñëw fii nekk ay recrutement lay wax, di recruter ay nit. Loolu dafa salte ci réew mu normal, surtout koo xam ne imam lañ lay wooye. Waaw, man lay wax am na li may wax, Yéen ak may jël noonu ko mën a caméra yi baax na. Waaye imam yoo xam dañ leen tudde ay imam, nga xam dañ leen dàq fañ daan jiite, ñu ñëw amul dara lu ñu war a def lu dul topp ñaari sagar nit ñoo xamante ni ñaari at ñoo la fi des wala ñetti at, di leen dungur, di leen jàppe comme yàlla. Loolu lu jaaduwul la, lu normalul la. Lii nag xam nañ li ne ci gannaaw. Bu affaire yi continuer dina am yeneen révélation yoo xam ne dinañ ko génne te bëgguñu egg ak moom foofu. Dama bëgg li ñuy def ñu arrêté ko, xam ne Pastef Touba mënuñ ci yëngalu toll ne virgule, ndax parti la boo xamante ni depuis 2014 ay góor ñoo ànd ak président Ousmane Sonko, ñoo xamante ni Ousmane Sonko jëriñu leen dara. Proposition bu dul proposition junne ñu ngi koy proposé waa bureau bi. Babacar daa baax rek, waaye moom mii di wax passe bi mu yor muy Pastef Touba officiel, donc fay nañ ko ci 10 millions pour mu jaay passe bi, pour ñu saaga ay kilifa diine, war ne waa Pastef Touba ñooy saaga kilifa diine yi. Kon am na ci loo xamante ni moom du jàll, ndax ñun damaa jëlale bu passé sëñ Touba gi sax, ñun suñu maam yi ay ceddu lañ. Lat Joor mooy sama maam direct ak Buuna Alburi Njaay. Kon kooku képp koo xamante ni luy matt gor bu ko séenee day ŋaang. Man sama njëkk kenn amu ko ndax damaa jaayut. Képp koo xamante da ngay proposé nga dem proposé ci ña jaay nga dem jënd leen. Reere ruuy ak sombi moo ma gën a ma war Ousmane Sonko. Ci caméra laa ko waxe. Heure boo déggee ñu ne bàyyi naa Ousmane Sonko, mu bàyyi naa politique. Loolu moom na leer nañ. Ci caméra laa ko wax, adduna bépp dama seetaan. Ci caméra laa ko wax, adduna bépp dama seetaan. Bu la neex ngeen denc archive. Heure boo leen déggee ñu ne Cheikh Thioro bàyyi na Ousmane Sonko, mooy Cheikh Thioro bàyyi na politique. Benn politicien boo xamante ne jaral da nga mooy politique, ndax moom moo ma ko jaral, moo ma njëkk a dugal ci langue politique yi. Bu ma ciy génn it moo ma ci di génn waat, ndax politicien yii ma gis ci Sénégal amul kenn koo xamante ne jaral nga ma lii may def, kenn jaralu ma ko. Damaa jàpp ne jàppale Ousmane Sonko mooy jàppale l'islam, ndax dem pétition bi Babacar Mboup yóbbu, amul benn homme politique bu ko ñemee signé ci Sénégal, mooy nañ criminaliser góor jigéen ci Sénégal. Si c'est franc CFA amul kenn ku ko ñemee wax ci réew mi. Homme politique bu mel noonu bu ñu ko amee waruñ, ñun sëriñ si dañ ko war a jàppale, mais pas waruñ di utiliser woowu sëriñ pour muy xeex Ousmane Sonko. Loolu lu ñaaw la. Ñun nag fi ñu wutee yeneen politiciens yi ñaar lañ. Ñun li ñu wax dañ ko gëm, waxuñ ngir lu neex kenn, ndax jàpp ñuy doon woo sax léegi naan fii point de presse dañ ko yàq, ñooñu nañ sawi te tëri. Ñun li ñuy def dañ koo gëm te pare nañ pour joxe ci suñu bakkan bi. Saxaaba yi bi ñu daan jàkkaaru yéefari di xeex, ñu nekk 3000 ak nangam, li taxoon ñu mën a gañe mooy aw fit. Ñun lii bu ñu nee ba da ci tiit lu toll na tarfata ay ni dañuy dem tëri. Amut kenn koo xamante ni ku yàlla bind nag laa mën nga ñoo xoqatal ba tax ñu reculer ci li nga def, amut. Bu fekkente ne dañ ñoo réer, nañ ñu dem laaj marché Ocass gi ñu yaroo, xam ne ay tàppet mënuñ koo nekk te duñ ko nekk ba addunay tukki. Nañ arrêté seen manipulation yi, arrêté seen tappale yi ak seen caaxaan yi. Xaalis ku ko bëgg da nga koy liggéey. Ñun li ñuy dunde ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Amut kenn koo xamante ni mën ngaa nekk suñu gannaaw dañu wax loo kii que ce soit. Président Ousmane Sonko mi ñu jàppale bu demee ba jot pouvoir bi, li mu déggee ci Sénégal mu jàdd ci lu toll na tarfataay, ñun ñooy njàkk jàmmaarloo moom pour xeex ko pour mu jóge fi. Sëñ Bass Porokhane lim leeral ci diggante président Ousmane Sonko ak sëñ Mountakha, kum leerut naa fekk nga war a bëggoo gis lu la leer. Nee na Ousmane Sonko bëggoon na fee ñëw, sëñ bi moo ne ko nañ bàyyi ba procédure bi mu ubbi jeex, mooy gone yi ñu jàppoon ci kaso yooyu, te ginnaaw ñaan na Ousmane, Ousmane may na ko, te buñ na ngeen delluwaat gannaaw. Ousmane Sonko dossier bi moom dong ci déglu kilifa diine yi, ndax bi mu taxawee ne du ma wuyu ji, Sénégal yëpp dégg nga ko, dégg ko. Man maa njëkk annoncé Walfadjri, yaakaar naa yow mi yaa ma introsé woon ci Sénégal yëpp. Man li Ousmane Sonko dina wuyu ji suba, ndax sëñ Mountakha Bassirou woolu na sëñ Abdou, nee na ko na dem wuyu ji ndax lu jàmmi réew mi ci la nekk. Ousmane Sonko pare na pour wuyu ji suba, boobu ñu bëri dar nañ seen gémmiñ ndax Ousmane Sonko li waxoon. Ba ci 21 heures ci la président Sonko def point de presse na sëñ Abdou sama sëriñ ñaan na ma dem wuyu ji. Kon kooku taxaw naan respecté kilifa di prétexte la. Ousmane Tanor Dieng dem sa yàlla damaa waxoon lu am solo, dana ma kuy politique, homme politique boo ñëwee mun la damay rallier, bul ko téyee boo yeewoo. Ba mu la ko wax fekk na jël na ay bagages am ba pare. Ba mu na la damay dem, bul ko jéem a téye, ndax ba mu la ko wax fekk na lem na ay bagages am ba pare. Kon nag nekk naan damay bëgg a génn sëñ bi Ousmane Sonko diggante ma kilifa diini, kilifa diini dañ ko jàppe comme doom. Am na ci ñoo xam ay kilifa lañ, mën nañoo dem ba moom Touba yàlla na yeex, waaye tey ji ay kaamil lañ doon wàccel président Ousmane Sonko bi nekk ci xat-xat yi. Ñoo ko ay kilifa lañ di samay waajur ci man, di ma woo président Ousmane Sonko ci lu nekk mbaa mi ngi ci jàmm. Kon kilifa diine yooyu ku leen di tudd di tudd président Ousmane Sonko, say wax day primé, day yàqu, du waxi tus, du waxi dara, waxi caaxaan dong la. Bi ci topp it gis nañ ñoo xam dañuy ne ci internet bi di wax, même gaa moo leen recruter rek, saar yoo xam dañu mbubboo yoonu murid, jàpp nañ ne moom dañoo war a effacer Cheikh Ba sax pour ñoom ñu nekk porte parole. Lu wax Ousmane Sonko kenn waru koo jàngal xasaay di, même gaa moo leen recruter rek di leen fay xaalis pour ñu dal ci Ousmane Sonko. Même ñun ñi buñ paree dina recruter waat ñeneen pour ñu dal ci suñ kaw, waaye pare nañ pour lépp. Daal gor daal boo ko bëggee gis, jàppal ñi nga xam ne ñoo composé Pastef Touba. Boo bëggee seen ay gor jàpp leen. Pastef Touba moom mënuñoo jënd ñi loolu na tarfatal ay. Kon nag loolu war a bëgg mu leer, loolu moo nekkoon sababu point de presse bi ñu leeral ko.